Ñu amoon benn idée depuis le 2 mars bi nga xamee ni mbas mi dugg na fii ci Sénégal, ci suñu réew. Ñu ni en tant que jeune, nan lañ war a mën a def pour jàpp ci xeex bi? Parce que suñu xam-xam rek lañ mën a utiliser tey, ndax amuñu moyen pour jënd ay produits yu dul jeex pour yóbbu ko ci hôpitaux yeeg yooyu. Ñu ni donc dinañ utiliser li nga xam ne moom lañ fi am pour participer ci mbas mi. Léegi si lañ produire benn document, maag sama ay mbokk xaritu élève ingénieur. Benn pare ñu def ay moyens pour am benn financement, parce que maa nekkoon chef de projet bi, mais malheureusement amu si. Puisque am naa entreprise, maag sama frère ñu waxtaan, jël ay ressources entreprise bi pour produire li nga xam ni moom ngeen di gis nii. Dispositif bi nag dafa nekk loo xamante ni lu am solo, lu am njariñ la ci mbas mi, parce que ba fii may waxee ak yéen, benn vaccin amuñu ko boo xamante ni mën na saafara jile jàngoro. Kon li ñu ci mën a muccal mooy ñu jël ay mesures di maytandiku, te dispositif bi dañuy permettre ñu mën a maytandiku bu baax a baax a baax te duñu lor kenn. Moo tax lii mën nañ ko teg fi nga xam ne mooy ci hôpitaux yi, mën nañ ko teg ci buntu marché yi, buntu jàkka yi, buntu église yi, fépp foo xamante ni nit ñi ngi fay daje, mën nañ ko fa teg, te mu leen di dimbali bu baax a baax ci jile jàngoro, ba pare mu leen di permettre ñuy continuer seeni activité en même temps. Projet bi nag, en réalité amuñu appui financier bi, amuñu ko xamante ni yëkkati na xaalis pour jox ñu ko, pour jàppale ñu ko ci. Non, amul. Ñun ñoo utiliser suñuy propre moyen ak suñuy kii. Bon, am nañ yeneen appui nag ñoo xamante ni ñi ngi jàppale ci côté xam-xam beeg yooyu, ku ci mel ni suñ benn xarit, suñ mag boo xamante ni mi ngi Chine, muy Mangone Fall, moom jàpp na ci bu baax a baax, ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi fi. Waaw, maag sama frère bi daal, en tout cas Libaas, ñoo nekkoon du début à la fin de ce projet pour taxawal lu ni mel. Danoo ñëw depuis mbas mi dugg fi, ñu organiser wu pour produire des documents pour ñi nga xam ni dina mën a participer xeex ci mbas mi. Bi ñu demee école, ñu organiser ay groupe WhatsApp, ma nekkoon chef projet bi, ma def le tout ba produire document bu solide, document boo xam ne su ma ko tegee fii, même boo jàngul, peut-être mën nga réaliser projet bi. Léegi bi ñu paree, ñu ut ay financement, mais amuñu. Soo xoolee rek xam ni lii xaw na takku, xaw na cher, mais n'empêche loolu xam naa ni du njariñu jotaay bi. Jotaay bi, c'est pour montrer que ni am na dispositif bu fi nekk te ay ndaw ñoo ko taxawal. Loolu mooy njariñ bi, je pense. Bu ñuy ñaan tamit, xam nga, nit ñi ñëw, ñu gën a multiplier produit, parce que ñun suñu objectif mooy rek ñu jàppale suñu réew pour mu gën a mën a suqali ko. Loolu rek mooy suñu objectif. Tey jii bu ñu amee financement, mën nañ produire lépp li nga xam ni nit ñi soxla nañ ko, ñu def ko balaa màggal. Loolu moom mën na nekk. Ça dépend ci commande bi, mën na durer maximum un mois. Moo maximum mën na durer un mois, ça dépend ci commande bi. Am na yoo mën na durer une semaine tamit. Am na matériel yoo xamante ni dañoo dem ba extérieur jënd ko fa, daal koy indi, mais am na matériel yoo xamante ni ñun ñoo koy utiliser suñ propre matériel. Après ñu programmer de telle sorte que lépp day automatique, parce que danoo boole mixé, mën naa ne ñaari xam-xam, parce que bi ñuy nekk ndaw, ñun dañ daan xëy di dem ci atelier di liggéey menuiserie métallique, di liggéey aluminium. Loolu bi ñu ko boolee ak outils yi ñu am école, bu ñu ko compensé, day def loo xamante ni lu extraordinaire la. Machine bi, li muy njëkk a def boo ñëwee, da lay permettre nga raxas sa loxo yi ba mu set. Gel ngay utiliser. Boo ñëwee, c'est automatique, da ngay dékk sa loxo rek, après mu désinfecter sa main yi, nga raxas ko ba mu set. Boo paree, nga mesurer sa température. Sa température bu normalee, moom dina la ko wax. Boo paree, nga daal di doog a dugg, doog a désinfecter sa yére yi nga sol. Loolu mooy dispositif bi. Ñun, message bi ni lancé président de la République mooy mu gën a jàppale ndawu Sénégal yi, sénégalais yi, moo surtout ñi nga xam ni ñi ngi jéem a entreprendre, di jéem a def dara, parce que c'est très difficile parfois ñu am ay idées pour faire quelque chose te duñ am les moyens pour le faire. Loolu dafa metti lool lool lool, mais ñu ngi koy ñaan mu gën a jàpp ci mbir mi, ñu gën a multiplier prototype yi partout au Sénégal pour mën a xeex ji la jàngoro nga xam ni sonal na àdduna bi yëpp.